Ruknul xikam. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi dellusi ci sunu ruknul xikam. Yaqulu alxabibu almustafa sallallahu alayhi wa sallam: ashaddu nnaasi balaan al anbiyaau wa ana ashadduhum balaan, thumma al amthalu fal amthal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñi nga xam ne ñoo gën a tar ay nattu ci nit ñi mooy yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Ñi gën a tar nattu ci nit ñi mooy yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci biir yonent yi man maa ci gën a tarle ab nattu. Bu yonent yi wéyee nag, nee na ku leen gën a jege ci mbaax noona la say nattu di toll. Ku leen gën a jege ci mbaax noona la say nattu di toll. Ku leen gën a jege ci cofeelu borom bi subhaanahu wa taala noona la say nattu di toll. Kon jàpp naa ne nattu Yàlla du ko teg ku mu bañ, ndax su ko doon teg ku mu bañ kon yonent yi duñu gën a mettile, ndax ñoom ñooy tànneefi Yàlla yi ci kaw mbindeef yi. Waaye Yàlla na bu nu Yàlla di nattu, Yàlla nañu nattu nattu bu nu àttan. Ma musiba ci jullit dafa am lu ko tax a jóg, mooy dafa ñëw ngir jiiñ ko, toñ ko ngir mu yegg ci boroomam. Masaibu daf'in ila Allahi wa raf'in. Musiba ci jullit, nattu ci jullit, metit yeeg tiis yi dal jullit bi dafa ñëw ngir di ko toñ. Toñ mooy kuy yéeg mënta jot, nga jàpp ko, yëkkati ko, may ko doole pour mu mën a àgg fa mu bëgg a yegg. Ku yéeg ci garab nga may ko loxo pour mu mën a àgg ca car ya. Loolu mooy toñ. Xale yi ñu ci bari déggatuñu wolof léegi. Kon musiba yi ci jullit daf koy toñ ngir mu yegg ci boroomam. Ba ca des itam, ahlul balaa'i fi dunya laa yunsabu lahum miizaanun wala yunsharu lahum diiwaanun ida sabaru. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg yenn nattu yi ci àddina, mel ni te xañ la gis, nga daan gis gisatoo, wala mësuloo gis nga juddu wala silmaxa, wala mu téye say tànk, wala mu téye say loxo. Xeeti natt yooyu ñi ko Yàlla teg ñu muñ ko, yowmal xiyaam Yàlla du vérifier seen téere jëf, kenn du leen boole ca ña ñuy peese, dañuy ñëw rekk ñu ne leen dem leen aljanna yéen. Waaye nag fokk ñu muñ ko. Ba ca des mooy almasaibu mi xaqu rijaal. Musiba yi ñoom ñooy forger góor ñi ba ñu doon ay góor. Nattu yi, nattu yeeg tiis yi moo lay forger ba nga nekk góor dëgg dëgg dëgg. Almasaibu mi xaqu rijaal. Waykat ba dafa wax ne lawla ishtiaalu nnaari fi ma jaawarat maa kaana yucrafu tiibu arfi lcuudi.
Lawla ishticaalu nnaari fi ma jaawarat ma kaana yucrafu tiibu arfi lcuudi. Nee na bu dul woon ak sawara wa nga xam ne moom lañu taal ca wetam, nee na kon deesutoon xàmmee xetu cuuraay, neexaayu cuuraay. Kon la tax cuuraay la ñépp xam ne neex na mooy dañu ko lakk ci sawara, xet nga dal di génn. Kon góor pour mu mat góor dëgg-dëgg, fokk ay metit ak i tiis mu jaar ci nattu yi. Loolu moo koy feeñal, moo koy def góor. Inda shadaidi tu'rafu rijal. Te it ci tartar yi ak jafe-jafe yeeg tiis yeeg metit yi ci la ñuy ràññee góor. Góor ñi ci moment boobu lañu leen di xàmmee. Inda shadaidi tu'rafu rijal, ci jamonoy tartar yi ci la ñuy xàmmee góor ña. Waaw. Dañu wax ne waa day laaj mu ne benn donju këriñ, donju këriñ wu tolloog nen, donju këriñ wuy tollookub nen, buñ la ko doon jaay lum lay jaral? Dangay wax ne jaraluma tus. Donju këriñ wuy tollookub nen jaraluma tus. Moona day donju jamaa, donju jamaa bu toll ni nen mi ngi jar 150 millions de dollars. 150 millions de dollars benn donju jamaa bu toll ni nen, 150 millions de dollars lay jar. Te pourtant jamaa cosaanam moo di këriñ, këriñ, ab këriñ la woon, këriñ, charbon naturel. Moom la ñuy wax charbon de mine, mine yi moom la mooy cosaanam, këriñ la woon. Waaye la ko def jamaa mooy shiddatu daxti wal xaraara fi batinil ard. Daxt mooy naj, naj bu metti ci biir suuf ak tàngoor wu metti bu tar moo ko transformé def ko jamaa. Waaye ab këriñ la woon, ab këriñ la woon. Kon duxutaat yi, maanaam tartar yi, metit yi yi dal góor, metit yi, tartar yi ak nattu yi, da koy defar, da koy defar. Waaw. Waaye ba ca gën a ci bari na koo xam ne la ko yóbbu ci boromam, la ko taxa dellu ci Yàlla, jubale ko boromam, mooy di dafa jaar ci ay doxutaat, ay nattu, ay nattoo ko dal, looloo ko taxa dellu ci boromam. Waaye bu du woon ak nattu, day féetal rekk di dem, day féetal di dem rekk, du xam kan mooy Yàlla. Te loolu mooy li ci gën a am solo, mooy mu delloo la ci sa boroom. Kon bu ñu jàpp mukk ni nattu yi nuy dal, bu ñu jàpp ne lu bon la ci nun, waaye lu gën lu baax la ci nun. Waaye bu nu Yàllay nattu nag, Yàlla na nu teg nattu bu nu àttan. Ndax waaja defoon na ko ne Yàlla loo ma teg ci nattu rek àttan naa ko. Yàlla nattoo ko mu bëgg a tuur ndox, mënta tuur ndox, naq ba di bëgg a toj. Nitu Yàlla ku mag la woon nag, waaye mu yegg ci dem ba ne Yàlla loo ma teg ci nattu mën naa koo dékku. Yàlla ne xaaral, dal di koy téye tuur ndoxam, mënatuta tuur ndox, naq bay bëgg a toj, muy bëgg a dem àllaaxira, mu dal di daw Génn ca pénc ma, fekk pénc mi fees del, mu ñëw ne gone yi: ñëw leen ñaanal seen maam mu mën a kàcc mi, ñëw leen ñaanal seen maam mu mën a kàcc mi. Waaw, ndax dafa la mu waxoon xam ne mënu ko. Waaw, loola la ko Yàlla jéggale, teggil ko, dégg nga maam, fecci kii ma ndox mi ma mën a génn. Noonu la ko tuube, Yàlla jéggal ko, daal di faj loola. Donc kon Yàlla na nu Yàlla di teg natt bu ñu àttan. Waaye nattu nag, wax dëgg Yàlla, alalu jullit la, jullit mënta ñàkk nattu. Waaye Yàlla na nu Yàlla di teg natt bu ñu àttan. Doy na ci rek li yonent bi wax ne ana ashadduhum balaan, ñi gën a tar nattu ci àddina mooy yonent yi, te ci si biir yonent yi man Muhammad maa ci gën a tarle ay nattu. Donc kon nattu Yàlla xaritam la koy teg. Mbokk yi, loolu la ñu indi woon tey ci Ruknul Xikam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في.